Fekk si nag Papa Ndiaye Thiou la. Papa Ndiaye Thiou, ah, ñëw rek àndandoo ak ñun tey ci Yeewu Leen bi. Lu tax dañu koy bàyyi mu nuyoo d'abord, uyul toogaay bi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu yéen ñi ma fi fekk ngeen di liggéey ensemble. Di nuyu sa xarit bi Alpine, xaw ma borom togg bu neex.
Alphine, noo ko waxee baax na.
Yow moom tur yi ngay jox yëpp.
Alphine.
Alfi xarkatu matt la.
Waaw, di ziar sama gars yi ma àndal.
Borom yoo xuyu foor yi.
Waaw, di nuyu it Angleterre ga ma jóge.
Baat bi dafa
Ñu baax ñi fa nekk, muy Laay Faal ji Koyta, Ndiog Malick Pagore ak ñi fa nekk ñëpp, maa ngi leen di ziar, di béggee ñëpp.
Voilà, alors Papa Ndiaye Thiou, man xam nga damay bëgg rek tungu ne du teew ñuy nataal, parce que man du ma déglu. Dañu jékki-jékki ñu ne Papa Ndiaye nekkatul Sénégal. Léegi dama ci bëgg a am lu ma leer, dama bëgg nga expliquer ma pourquoi aller yeeg retour yi, lu tax depuis un moment kenn gisatul lu bëri ci Sénégal, parce que am nay jamono yoo xamante ni defe naa safoon nga lool ci télé yeeg rajo yi de ak spectacle yi. Ñu dem jékki-jékki gisatuñ la lu bëri, di gis ñeneen. Et pourtant bu ñuy wax fecc ci sa génération, yow yaay précurseur la ñuy wax wala pionnier. Voilà, pionnier nga ci quoi. Ba nga koy def daanaka xale yi amuñu woon fit, te ñu ci bëri tey jox nga leen fit, liggéey loo xamante ni mu ngi leen di jëriñ, ba pare nga bàyyi ko fi dem.
Jërëjëf, kontaan naa ci laaj bi ma laaj, ndax ci biir laaj bi sax tontu nga ci. Parce que boo demee ba man sax bu may seetaan sam bopp, damay gis ni doy na. Wala stand by tuuti. Waaw, dama dem ba gis ni xam nga.
Maanaam plafonné nga ci domaine u fecc.
Non, ëpp na. Maay chef, loolu la Yàlla def.
Waaye chef du dem nag.
Waaw, mais bu ma liggéeyee ba sama
Xam nga chef bu abalee place am tuuti, keneen ñëwaat doon chef.
Dañ lay remplacer de.
Non, déggoo ñu ne waykat bi ne kenn mënu laa remplacer. Man musuma dem ci bale, kenn musuma jàngal fecc. Suñu waa kër bëgguñu may fecc. Man doon de jëlaa am, du ma jeexal.
Waaw, seen waa kër bëgguñu ngay fecc, après yow sa rakk yëpp fecc nga, jabaru Papa Ndiaye coppet.
Waaw, parce que dama ci ñëw wane ci Dama ñëw wane ci exemple, parce que mu tax man dama bëgg ñoom li ñu def.
Yéen ñaar ñi bu fecc de.
Parce que boo jëmee fenn ñu ragal ko, li ñu bañ dina la permettre doo def dara. Doo tox cigarette, doo def yenn yi. Ñoom di nga leen sóor ci looy dugg.
Lan moo taxoon nga dem? Ragaloon la wala sonnoon wala li ñuy dund ñun d'habitude nekk ay nitu siiw de, yenn saa yi mu metti ba da ngay bëgg a daw?
Non, non, pas loolu. Pape, dama dem ba sama image. Man dama bëgg Sénégalais yi namoon ma tuuti.
Daa plafonné.
Waaw, ma lijjantiwaat leneen.
Waaw, mais Yenn saa yi ñu nam, yenn saa yi nammeel gi ngay bëgg day jur fay.
Non, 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 mënu ko jur. Mënu ko jur, ndax moom fi gëjee yàgg na te chaque jour ñu wane ma. Loolu Yàlla la. Xam nga leen naan borom ndey ju liggéey jant la ci ab dëkk. Waaw, nga bañ mu tiim la, nga nangu mu tiim la.
Déggal boobu dëgg ma dégg.
Loolu la ma Yàlla defal.
Donc da nga demoon bitim réew pour liggéey wala da nga demoon noonu rek pour sénégalais yi namm la?
Pape, ma wax la dara. Yow sax bëgg naa nga def ko. Lal dañ koy noyal balaa tëdd a jot.
Loolu lu muy tekki?
Waaw, déggoo ma de.
De, dégguma la kay.
Waaw, après à suivre la.
Li may dégg yëpp dégg.
Lal dañ koy noyal balaa tëdd a jot.
Léegi loolu dama bëgg nga leeral.
Maanaam da ngay préparer sa suba.
Ah, dégg.
Xanaa neex ba.
Xanaa neex kay. Donc boobu tey yaa ngi woon Angleterre.
Waaw.
Ok, Angleterre foofu lan nga fa def exactement? Da nga doon def ay spectacle, yaa ngi doon fecc en même temps, yaa ngi doon studio di taasoog yooyu ah?
Jàngale.
Waaw, doon naa dem di jàng anglais foofu. Parce que tey marché musique bi, boo xoolee Nigériens yi dem ba Américains yi di leen boole seen yëf rek.
Dëgg la de.
Langage bi la. Sénégal tamit, li ñuy def lu am doole la. Parce que Non, desul.
Mais dafa des.
Parce que ku nduk ku tunduk ku tunduk, loolu la Nigérien yëpp di tëgg.
Te seen musique yëpp Waaw.
Te bon rythme la. Te tey exemple bu ma la joxee Pape Diouf wala Youssou Ndour, morceau bi dina ko def dagañ, morceau bi mu def ko ceebu jën, morceau bi mu def ko lëgëñ lëmbal. Mais ñoom seen morceau yëpp ndax ku tunduk ku tundak ba mu jeex.
Woykat bi rek kay wuute de.
Non, langage bi moo ñu téye. Olof bi bu nekkoon lu international rek, àdduna tukki.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Langage bi rek moo tax ñun musiciens yi, ku ci Yàlla dimbali tuuti nga am ay conseillers, da ngay jàng fii, jàng fi, mën nga fi jàng anglais.
Est-ce que ça veut dire que da nga jàng anglais ba léegi da ngay commencer di def ay œuvres yoo xamante ni ci anglais la?
Non, da nga koy liggéey.
Pour mën a def tour du monde.
Non, tour du monde moom mën nga bañ a yuusu du woyam yëpp anglais la. Mais loo gis rek Yàlla da ciy teg loxo. Yàlla da ciy teg loxo. Mais boo gisee marché bi, Nigériens yi nangu ko rek, sunu olof bi moo génnul. Mais li ci ëpp sunu morceau yi, bu ñu doon jël bu dee ñaari morceau sax, def bi français, def bi anglais, mën nañu jural leneen. Mën na bët. Li tax Nigériens yi bëtt, anglais bi rek la.
Yow léegi en tant qu'ambassadeur di artiste aussi, lan mooy solution bi pour affaire yi bët?
Solution bi mooy li ma Waaw, mooy li ma def.
Nu koy bëttee?
Man bi ma demee, dama mere woon sama bopp. Parce que nga dem ba nekk Sénégal ku mag.
Wallaahi.
Dem ba Angleterre ñu lay jàngiloo. Ngay dem ak a ñëw. Mais dama dem ba
Baadu Europe day suul ndaanaan li xale yi di wax.
Déedéet. Europe day yokku ndaanaan. Xam nga Europe kan lay suul? Ki fa dem di taxawaalu wala ku la ne pii doo ko ne mën pii, mais man ci kayitu leer laa dem. Bu ma tubaab xoolee ma ne la loo may xoolee ñu lijjanti ko.
Noo koy waxee ci anglais?
Non, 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 dégguma anglais bu baax, mais am na lu ma mën a.
What's
Entretien bi du ngeen ko def
Why are you calling me?
Non, non, non.
Démarrer entretien bi en anglais bokk. Aca, aca.
Non, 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 da nga naan what you look at me? What's up? What you look at me?
Yeah.
What is this?
Léegi am na.
Baal ma, doguma la. Jàng pour man def, man jànguma fii Sénégal. Mais jàng, képp lu waay bëgg ci àdduna, boo tëbee jàng di nga ci delluwaat.
Lu leer nga wax.
Lu waay bëgg ci àdduna, boo tëbee jàng di nga ci delluwaat.
Nga delluwaat ci jàng.
Waaw.
Donc on peut dire que dem bi nga dem servir na la lu bëri.
Macha Allah.
Voilà, bi nga ñëwee nga ni am na loo xamante ni yaa ngi koy préparé ba génne benn single. Est-ce que dafay wane ni da ngay préparé album pour won Sénégalais yi ne talent baa ngi fi te du fecc rek nga mën?
Waaw, ndax li ma def ci fecc dafa bari. Te ba tey ñi fi ne man la ñuy fecc. Kon donc mënuñu maa bëgg ba doon man. May ñëw di doonaat man. Damay dem feneen.
D'accord.
Damay dem feneen.
Mais xale yi léegi ñu ngi feneen de.
Non, non, non.
Est-ce que màggetoo?
Loolu Pape, xool ma.
Xale yi romb nañ la de. Xale yi léegi.
Xale jigéen ñi wax leen.
Yow loo fi bàyyi woon sax mu laay ci gën wala yuusa?
Laay lay li la man dama lay wax loo xamante ni ba tey fecckat defagu ko.
Muy?
Maa fi génne jalgati ak ndë bépp di ko fecc.
Mais léegi jalgati dépassé na léegi.
Mais dégguloo ma, mayoo ma ñëw, mayoo ma limal la.
Waaw.
Ma génne la raas ba léegi def nga ko.
Wax nga dëgg de.
Ma indi la tambaambalu. Bi ma fi jógee ba tey fecckat yuusa moo fi jaar.
Yuusa, waaw, Yuusa, Yuusa tojoon na dëkk bi de.
Ak na rafet.
Yu ah ok, nee na fàtte na Yuusa.
Pape, déglu ma limal la.
Mooy limal Yuusa.
Rubi nag maa ko njëkk a génn après jalgati, teg ci raas, teg ci tambaambalu.
Wax nga dëgg de.
Pape, li ma def bari na de.
Wallaay li nga def.
Ak maa mën a fecc.
Déggal lii.
Pire, mais du ma fecc feccum gratuit. Xam nga lu tax? Pape, fecc gën a metti jàmbum carotte. Jàmb carotte fecc ko gën a metti. Football sax fecc ko gën a metti. Te Sénégal nañ wax li fi ne. Barki Serigne Saliou mi ma yaakaar. Fecc bi dañ ñoo respecté wul, duñu fay ba pare fecckat yi ku ne bëgg a feeñ. Pape.
Après finalement kenn dootul respecté fecckat parce que ñëpp bëgg
Waaw, mais yow nga respecté sa bopp. Déggoo ma de.
Nooy respecté sa bopp léegi? Bu la woowee nga bañ.
Déedéet. Sëñ bi kat, man lii laay liggéeyee. Boo ko mën nga xam ne musique bi down na. Nga ne ko kon defal nii. Parce que nit amul lu di image. Pape, imagine nga feccal nit rek mu ne ci YouTube bi. Ba ngay am 190 ans mi ngi ci YouTube bi.
Dëgg la.
Mu jox la benn 5000.
Rafetul.
Loolu la ñuy def de.
5000 kay paas.
Sénégal nag dëgg lañ bëggul. Man sama dëgg laay wax.
Paasu taxi bi rek la.
Moom laay dund. Ñu jox la benn 15 000. Nga ne ci YouTube bi 110 ans. Say doom ñu naan la sa papa archive yaa ngi nii. Mais nañ xool ñi fi nekkoon. Pape, ñu rectifier suñu bopp. Man li olof di wax rek, balaa kuy saw di jaaxaan balaa kenn tooy nga lóor.
Wallaay da ngay tooy xepp.
Waaw, mais Pape buy def dara di ci am dara. Waxula ko, mais yow li ngay def am ci dara. Mu am solo.
Donc des fois boo toogee de loin, parce que boo soree Sénégal di gis télé Sénégal yi, di xool fecckat yi et tout ça, lan ngay yëg?
Damay kontaan ci sama bopp. Xam ni liggéey naa nag.
Waaw.
Sénégalais yi ku tellu ñu ne est-ce que kii du Papa Ndiaye?
Dëgg la.
Man yenn saa yi kenn génn sax may nii taal Pape.
Ndax du yow.
Mais billaay yàllaa ma may waay. Merci beaucoup Dieu.
C'est cool. Di nga ñu won lu bees li nga génne.
Incha Allah.
Loolu bi nga koy togg ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Dafay annoncer album booy génne wala single boobu rek nga bëgg bàyyil Sénégal?
Waaw, non, day annoncé album. Day annoncé album. Parce que dama am lu ma bëgg a indiwaat Sénégal. Pour ñun ñëpp ñu jariñu ci. Waaw, loolu laa bëgg a indiwaat ni album. Dama fi am wàll. Am na lu ma jàng yi mën naa ñëw ci lu bari. Waaw, ci fecc mi, ci taasu bi, ci lu bari. Waaw, ci lu bëree bari mën na moom laay waajal ci album bi. Def naa ci six morceaux. Mais dañ na ma bul génn six yëpp. Am na yoo fi jotoon def, génneel kaat boole koog moom.
D'accord.
Waaw.
Donc bi nga jot a def léegi dinañ ko découvrir en direct. Laata boobu dañuy xool ku nekk ci téléphone bi ñu jël leen. Juste après on va rejoindre Alfie, bu ko defee mu toggal ñu hachis parmentier, c'est ça?
Loolu mooy lan, Pape?
Découvrir ko lu baax rek.
Loolu marque oto la wala tur dëkk wala lan?
Kii la turu togg ah. Lu baax rek.
Togg la.
Donc.